Min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Allahuma salli wa barik wa sharrif ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kon ba tey mu ngi ci julli, maanaam buntu bi ak buntu yi ñëw mu ngi aju ci buntu bu njëkk ba, te moom mooy julli. Léegi nag tey mu tudd farata boo xam ne ci julli la bokk, waaye daanaka ñu bari dañ ko xaw a sàggane, mooy teewlu ci julli. Waaw, comme nag dafa am importance, moo tax mu defal ko faslu boppam. Gis nga ko, moo tax mu ne faslu xaaj bi ñu ngi jàng ci wàllu xushuu. Xushuu, waaw, gis nga ko, mu ne li salaati ñeel na julli nuurun azimun, leer bu rëy. Kon julli am na leer bu rëy, ndax noonu la dikkee ci xadis: asalaatu nuurun. Waaw, asalaatu nuurun, julli leer la. Waaye nag pour nga mën a jot ci leer boobu dafa am fooy jaar, ñu tuddee ko teewul. Teewul mu doon loo xam ne nag jamono ni muy gën a demee mooy gën a raar. Teew tashruqu bihi, dafay jolle, day feeñe, dafay takke ci qulubil musallin, ci xolu jullikat yi. Ku dul julli mënul xam leer bi. Waaw, waxul ku yëngatu, kuy julli la wax. Am na ñoo xam ne dañuy yëngatu. Moo tax alayhi salaatu wassalaam nee na nit dina julli ba pare ba sëlmal, ñu jël julli ba sànni ko. Subhanallah, yàlla yàlla musal. Moo tax julli soo koy def danga koy waajal pour yëg ne ki nga koy defal lu caaxaan. Moo tax mu ñëw ci xadis ba, alayhi salaatu wassalaam nee na nit ki suy julli na xam ne Yàlla mu ngi ci kanamam. Yooyu yëpp pour wone importance su julli. Léegi nag teewlu boobu moo lay jàppale ci nga mën a yëg ci leer. Wala yanaaluhu, du ko am, illa alxaashi'uun, lu dul ña ragal Yàlla. Xaafizu ala salawaati wa salaati alwusta wa qumu lillahi qaanitin. Wa qumu lillahi qaanitin. Foofu lu muy firi mooy sooy julli, lépp lu la mën a soxal fexeel moytu ko, mooy xunuut. Loolu mooy aslu, lépp lu la mën a soxal ci jaamu Yàlla bi dàq ko. Wastainu bi sabri wa salaat innaha la kabira, lu mu si teg, illa alal xaashiin. Kon xushuu boobu mooy jàppale nit ki pour mu mën a am leer. Mu ne nag fa iza atayta salaat, saay soo dikkee ci julli, fa farrigh qalbaka, na nga setal sa xol, mina dunya, ci àdduna, wa ma fiha, ak lépp lu aju ci àdduna. Waaye loolu doo dem ba war a kabbar doo ko def, waaye danga koy def bala ngay ñëw ci jumaa ji. Ndax nit ki nag doo ànd ak moom ba ci bunt bi, nga dugg ci biir mu toog xaar, nga dugg ci biir mu toog xaar. Yaa Cheikh, nit dina def loolu. Kon ni ko noonu àdduna doo ànd ak moom ba ci buntu jumaa ji mu toog xaar. Kon danga koy bàyyi ci kër ga ñëw ci jumaa ji. Moo tax mu ne na nga setal sa xol ci lépp luy àdduna ak lépp lu aju ci àdduna, commencé ci njaboot ba, commencé ci liggéey ba, commencé ci njàng ba, yépp dëgg. Muskila la, yombul. Moo tax mu am solo, moo tax mu am solo parce que yombul. Wastaxil, na nga yittewoo, bi muraqabati, ci bàyyi xel, mawlaak, sa borom.
Alladi, moom mi nga xam ne tusalli li wajhihi, yaa ngi julli ci kanamam wala yaa ngi julli ngir moom. Ñaari maana yépp wér na. Waa taqit, na nga gëm, anna salaata, ne julli, xushuun, ragal Yàlla. Qad aflaha almuminuun alladina hum fi salaatihim xashiun. Kon julli, li nga xam ne moo koy dundal mooy ragal Yàlla ba, teewlu. Wa tawaaduun lillahi subhanahu, julli wàccee sa bopp la ci kanamu Yàlla, bil qiyaami, ci taxawaay ba, wa rukon, ci rukon ba, wa sujud, ak ci sujud ba. Soo taxawee, na nga teewlu ci kanamu ki nga taxaw. Soo rokooyee, soo sujuudee yëpp, na nga teewlu ne borom bi mu ngi lay gis, mu ngi lay xool. Bàyyi xel nag sa xol. Su boobaa na nga bàyyi xel foofu, ndax lépp acha bàyyi xel la, fii la lépp bàyyi xel la. Su boobaa nag sa xel su buggee bàyyi xel leneen, yow yaa koy delloo. Loolu moo lay jàppale ci teew. Wa ijlaalun wa ta'zimun lahu. Ijlaal ak ta'zim daanaka benn la. Kon da ngay màggal borom bi jalla jalaaluhu sooy def yii. Soo koy def, na nga ko boole ak màggal borom bi jalla jalaaluhu, moo xam bi takbir, ci kabbar ba, wa tasbih, ci sabbal ba, wa zikr, ak ci tudd yépp day jàppale nit ki. Kon fa xaafiz, na nga sàmm wante ala salaati, sa julli, fa innaha azamul ibadat, ndax julli moo gën a rëy ci jaamu Yàlla. Mboolem yaa Cheikh, loo mën a xalaat, loo mën a jëf, jàppal ne ci julli bii nga ne moo ko gën. Ade loolu moom danga koy gëm. Wala tatruki seytaan, bul bàyyi seytaane, yalabu bi qalbik, muy fooye sa xol. Alayhi salaatu wassalaam nee na suñu noddee, seytaane day joxe gannaaw boole kook ngelawal. Suñu noddee ba noppi, mu ñëw. Suñu liqaame, mu dem. Léegi nag day xaar ba nit ki kàbbar, mu ñëw nag di jaxase xel, di koy xalaat loo, di koy génnee ci kaadaru julli. Mu ne nag loolu yow yaa koy xeex, keneen du ko xeex. Kon bul bàyyi seytaane muy fooye sa xol. Wa yashghalaka an salaati, yitte loola ci sa julli, yitte loola ci sa julli, xatta yatmisa qalba, ba muur sa xol, wa yaxrimaka, xañ la, min lazati anwaari salaat, xañ la li nga xam ne mooy leeru julli. Leeru julli yaa Cheikh, dañ koy mos, li muy saf amul lu ko gën a def. Su boobaa nag yow yaa fexe góorgóorlu ci mujahada nag. Du liggéeyu benn fan, du liggéeyu ñaari fan, waaw, liggéeyu ay at la, waaye su xasee ñëw jeex. Su xasee ñëw rek jeex. Su boobaa nag yow yaay mujahada, yow yaay jeex. Waa de moo tax alayhi salaatu wassalaam bëggoon julli, ndax li mu fa doon yëg alayhi salaatu wassalaam. Kon fa alayka, war na la, bi dawaami, noonu la de, bi dawaamil xushu'i fiha. Fa alayka, war na la, bi dawaamil xushu'i fiha, nga saytu sa ragal Yàlla ci sa julli. Fa innaha, ndax julli, tanha anil fahsha, day tere ñaawteef, wal munkari, ak lu bon, bi sababil xushu'i fiha. Waaye nag ngir lan? Teewlu bi nga siy teewlu.
Yow mu ngi door a tontu nag sama su'aal bi ma doon ay at yi yàgg.
Jërëjëf, waaw.
Ba ma déggee ni inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar.
Jërëjëf.
War naa ko côté bu ne.
Jërëjëf.
Man maa ngi julli, mais taaratan.
Jërëjëf.
Loo xamante ne Yàlla dafa Dama doon jaaxal nag.
Jërëjëf. Jërëjëf, fii la Ndax Yàlla lan la wax? Inna salaata, inna lan la? Wa tawkid. Mu ne inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Julli boo xam ne charta ya mat na, farata ya mat na, sunna ya mat na, ngëneel ya mat na, lu si nekk def nga ko ba mu mat, loolu moo tudd salaat. Léegi nag dafa bokk ci farata yooyu teewlu. Kon su nekkee yow matal nga yépp, waaye am na benn farata boo bàyyi te mooy teewlu, kon tuddagul julli fii mafhumu sharia. Kon su boobaa du la mën a tere ñaawteef, du la mën a tere lu bon, parce que julleeguloo. Moo tax julli du caaxaan yaa Cheikh. Li tax Yàlla jël alayhi salaatu wassalaam woo ko ci asamaan, jox ko lu toll nii, ah sëriñ bi du caaxaan. Loo xam ne alayhi salaatu wassalaam nee na Yàlla li muy njëkk a laaj ci nit ki mooy julle. Àllaxira nu mu lëje, Yàlla lim lay njëkk a laaj mooy loolu. Waaye loolu dawul waay. Moo tax lii moo la siy jàppale, teewlu bi. Fastain billahi, na ngay dimbali ko Yàlla, innahu xayru mustaan, ndax lépp lu la tële moo gën ci ki la siy jàppale. Mu pare ci masal boobu, mu ne faslun xaaj fil axwaali allati, ci xaal yi nga xam ne tu addaa biha salaatu, moom la ñuy julle. Gis nga, mu ne li salaatil mafruuda, ñeel na julli farata, sabaatu axwaali, juróom benn wala juróom ñaari melokaan, murattaba, yoo xam ne dañ koo toftale. Nekkul ne yow yaay tànn bu la neex, waaye dañ koo toftale. Tu adda alayha, noonu lañ koy julli. Arbaatun minha, ñeent ci yooyu, alal wujub, dafa war, bi maanaa nga toftale ko dafa war. Wa salaasatun alal istihbaab, ay ñett ya nag dañ ko sopp. Fallati alal wujub, bu dee yi nga xam ne dafa war, awaluha, bi sa njëkk, alqiyaamu, mooy nga taxaw bi xayri istinaadi, te doo wéeru. Mooy ni nga koy defee rek, taxaw jonn te doo wéeru. Boobu su manu ne, su mal qiyaamu bi istinaadi, nga taxaw wéeru. Ci loo mën a wéeru nag des na ci yow, waaye da ngay taxaw nag wéeru. Su mal julus, soo mënul boobu nga toog bi xayri istinaadi, waaye doo wéeru. Su mal julus, su ko defee nag nga toog bi istinaadin, wéeru. Kon ñeent yi ñoom ñooy xaaj bu njëkk. Fa tartibu, kon toftale, bayna hazihi l arba, ci diggante ñeent yi, commencé fan? Ci bu njëkk ba, ñëw ci ñaareel bi, ñëw ci ñetteel bi, ñëw ci ñeenteel bi, nga tegee ko nii, alal wujub, dafa war, dafa war, dafa war. Soo ko deful, julli bi day am rek rek. Moo tax mu ne iza qadara ala xaalatin minha, nit ki su amee kàttan ci julle ci benn ci, wa salla, mu julli nag, bi xaalatin, ci beneen melokaan, duunaha, bu ko gën a suufe, mu batulat salaatu, julli bi yàqu, day yàqu. Gis nga, andi na fi masala, waaye nañ continuer. Gis nga, wa thalathatu lati, ñett yi nga xam ne alal istihbaab, dañ ko sopp, hiya mooy an yusalliya al ajiz, mooy an yusalliya, mu julli, al ajizu, ki lot, mooy ki manul ñeent yi, ala haadihi thalathati al mazkura, ci ñett yi ma lay tuddal.
Ala janbihil ayman, na njëkk a tëdd ci booru ndeyjooram julli. Su ko mënul, summa alal aysar, mu tëdd ci booru càmmoñ. Su ko mënul, summa ala zahrihi, mu jaaxaan, mu jaaxaan. Jàmbaar la de, Yàlla defal la tawfiq. Mu jaaxaan. Te pourtant am na ñeenteel, mooy mu dëpp, mooy mu dëpp. Waaye lu tax tudd ko? Parce que boobu dañ koo tere ci charia. Nit ki tëdd dëpp, loolu dañ ko tere ci charia. Te lépp luñ la tere ci charia, charia du la ko may. Waaye nag nit ki su fa yeggee, may nañ ko mu julli dëpp, may nañ ko, dara ne ko su nekkee loolu moo fa ses. Waa de mu ne nag fa in xaalafa fi salaasa, saa yi su wuutalee ci benn ci ñett yi, lam tabtul salaatu, julleem dara ne ko si. Ndax li am solo rek mooy mu julli, bu mu mën a jullee baax, waaye nag mu tegee ko ni dañ ko sopp. Wal istinaadu alladi, gis nga, bu dee wéeru bi nga xam ne tabtulu bihi, dina si yàqu salaatul qaadir ala tarkihi, julli ki nga xam ne mën na koo bàyyi. Huwa alladi, mooy wéeru bi nga xam ne yasqutu, moom nit ki dina daanoo bi suquuti, loolu su daan dafa wéeru ci miir bi, ñu jékki-jékki li téye woon miir bi bàyyi ko, miir bi daanu, mu daanu. Kon su boobaa wéeru boobu mooy yàq julli. Waaye tey su nekkee miir bi su daanoo moom du daanu, loolu dañ ko sib, dañ ko sib. Moo tax mu ne wa in kaana, su nekkee laa yasqutu, moom du daanu, bi suquutihi, loolu su daanoo, fa huwa makruh, dañ ko sib, waaye yàqul julli. Yaakaar naa mën nañ jekkale buntu bi, mën nañ ko jekkale fii la yem. Mu ne wa amma naafila, bu dee naafila, fa yajuuzu lil qaadiri ala al qiyam, dina dagan ci ki mën a taxaw, an yusalliha jalisan, mu julli ko toog, lu dagan mu julli ko toog. Waaye nag wala hu nisfu ajril qaim, waaye nag genn wàllu tiyaabu ki taxaw la am. Waaw, loolu la am. Gis nga, lii xadis la, lii xadis la. Moo tax na taxaw rek moo gën. Waaye su tayalee tayal tayal tayal, na toog, ndax mu ñàkk a julli toog moo gën a bon mu julli toog. Mu ñàkk a julli toog moo gën a bon julli toog. Kon tiyaabu kenn du ko xeeb. Gis nga, gis nga. Waaye yajuuzu, dina dagan, an yadxulaha jaalisan, mu dugg ci naafila bi toog, wa yaquuma ba'da zalik, ci gannaaw bi mu taxaw, dagan. Aw yadxulaha qa'iman, wala bi muy dugg dafa taxaw, wa yajlisa ba'da zalika, toog ci diggante. Loolu moom day des ci moom. Illa lu dul an yadxulaha, mu dugg ci naafila bi, bi niyatil qiyaami fiha, ci yéene lan? Taxaw si ba mu jeex. Kon fa yamtani'u julusuhu ba'da zalika, su boobaa dinañ ko tere mu toogati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Jërëjëf.
Nga dem ci watkat.
Ci watkat, jërëjëf.
Wat la ba sa kawar gi tolloo.
Jërëjëf.
Léegi mu tollaale fii.
Jërëjëf, waaw.
Ndax loolu day dugg ci xadis bi Yonent bi wax?
Waaw. Waaw.
Wala du ci dugg?
Xaqiiqiyan, boroom xam-xam yi am nañ ci wax, boroom xam-xam yi am nañ ci wax. Am na ñoo xam ne dañoo wax ne dara nekku ci, dara nekku ci.
Nit ki watu na, waaye nag mu am ci ay karawam foo xam ne yemul, mu yemale ko, loolu atteem dafa mel ne yemale sikkim. Te yemale sikkim, soo demee ci boroom xam-xam yu bari, sunna la. Yemale sikkim sunna la. Am ñoo xam ne dañ ko dugal foofu, te man li ma xam mooy ne bii moo gën a siiw, bii moo gën a siiw. Am na ñu ko dugal nag ci saddu zaria, mooy terewuñ ko moom dongu, waaye nag mën naa yóbbu ci leneen. Su boobaa ñu tere ko ngir sabab boobu. Waaye daal lu si mën a nekk mooy lépp loo xam ne yaa cheikh dikk na ci sharia, nga am fi ñaari xel te duggul ci jaamu Yàlla, atte mooy dafa dagan. Comme gisaguloo dalil bu wér, jàppale dafa dagan, fekk ngay gise du ko tere. Waaye daal ñaari gisee ni la si borom xam-xam yam daal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala.